Aywa, xibaar yi ñu doore ko ak accident bi nga xam ne tey moom moo am ci boori Mariama Niass, ba tax na dem ak dikk dafa taga témbe. Sànq ba léegi ñu ngi envoyé ay message naan ñii dem nañu éviter boor boobu, génne itam côté EMG bi.
Muy accident bu doy waar. Dégg ngeen ci sànq leeral yi nga xamee ni Malick Thiandoum nekk témoin andi na ko ci. Muy accident boo xamee ni ci autoroute bi la, ci hauteuru Mariama Niass, benn carambolage bu doy waar. Source policière sax ñoom tamit xamal nañu ne accident mortel la, waaye dinañu ci gën a dellu si waat ngir am détails yi. Ba côté 6h30 ba cette circulation axe Pikine Colobane dafa bloqué woon ndax accident bu doy waar boobule. Tey jii la mise en circulation bu BRT tàmbali, bus rapide transit. Loolu nag xam naa ni 6 heures du matin sax la yëf yi waroon tàmbali. Du ñàkk ci kanam dinañu ci jokkoo ak ñenn ci sunu reporters yi. Dégg ngeen ci tamit usagers yi nga xamee ni bëgg nañu ñu gën leen a yombalal billet bi, waaye ña ngay rafetlu temps bi nga xam ne dinañu ko gagné, ndax moyen de transport boobu yoonam la yor, benn oto du ko xatal, maanaam embouteillage du ko lakkal. Ñu wax ci démantèlement réseau trafic international de drogue. Lu toll ci 18 kilogramme ci cocaïne la ñu teg loxo. Direction de l'Office central de répression du trafic illicite des stupéfiants moo def lu ne mel. Opération bi ñu amal ko ci diggante Ndakaar, Mbour ak Kaolack, ba tax tamit ñeenti woto jàpp nañ ko ci, ay documents administratifs ak ay jumtuwaay ci mbirum télécommunication ak yeneen. Lu toll ci juróom-ñetti nit jamono ji teg nañ leen loxo, placé leen en garde à vue ngir besoin enquête bi. Jeexale ko ci Jean-Luc Mélenchon ñëw ganale fi Ndakaaru depuis démb la, moom njiitu France Insoumise, mu nar fi toog ba 18 fan. Moom patron France Insoumise boobu nga xamee ni premier ministre bu Sénégal jiite Pastef invité ko fii ci Sénégal. Ëllëg nag war na amal jano ak taskatu xibaar yi, soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane. Xibaar yi biir réew mi buur na ci wolof, yaatal bi 8 heures lay doon. Ñu àddu ci xibaar yi biti réew yi.